Surtout ci monde tey bi nga xam ni moom laay wax monde dajjal mooy gouverner le monde aujourd'hui, le dajjal. Benn crainte rek la am, mooy Seydina Muhammad. Ñi si des ragalu leen. Alxuraan seytaane di koy jéggi. Seytaane ragalul wàlliyu, ragalul Yàlla, ragalul Alxuraan. Da ngay gis ne tey àddina bi nit ñi dañu mel ni ay zombie, maanaam dañuy dem nii rek dem ak ñëw, mais nekkuñu. Day xëy liggéey, wàcc, ñëw reer, seetaan télé, tëdd nelaw. Bu subaa nga xëyaat ñëw reer, seetaan télé, tëdd nelaw. Bu subaa nga demaat, tu répètes la même chose mais sans objectif. Xam nga temps yële dafa am benn étudiant bu xaru woon Gaston Berger. Amaatoon beneen étudiant bu waroon xaruwaat moom tamit, ba bindaat lettre am yëpp jox ko, envoyé ko xaritam comme ni kooku def, dem pour xaru ji. Mais heureusement xarit bi vigilant, ñu gaawantu daw fexe ba téye ko, bloqué ko ba mu kii, ba mu stable. Mu wax ma ko, ma ne ko bu ngeen ko indee, incha Allah dootul xaru, ça c'est sûr. Sam problème mooy nu ngeen def bu mu ñëw ba fii rek, mais bu xasee ba ñëw ba fii moom, c'est sûr et certain que dootul xaru. Parce que bi ñu fexee ba mu ñëw, déjà mi ngi bind ci biir texte bi mu bind benn instant, daf ni: je sais que ma place n'est pas dans ce monde, peut-être l'au-delà, si jamais son existence est avérée. Ça veut dire que weddi na Yàlla, parce que nit bu tolloo ci àll boobu rek day weddi Yàlla, parce que tout simplement mi ngi dund ay épreuve, mi ngi sonn, mi ngi def lii doxul, def na lee doxul, jàng na, am na ay diplôme, amul liggéey, kurti kurti na, dugg na lu mu dugg mu échoué. Donc kon mu démissionné quoi, il peut plus, mënul supporter te loolu. Ma ñëw ma ne ko: waa sëñ bi, yow yaa découragé bëgg a démissionné, nga daal di weddi Yàlla quoi. Mënu ma noo weddi wu ma Yàlla. Ma ne ko si. Mënu ma noo man damay julli, damay. Ma ne ko non, da ngaa weddi Yàlla yow tamit. Li nga wax yow gëmoo ni yow man xiyaam am na, ma nga ko weddi parce que da nga douté ne nga si jamais son existence est avérée. Beneen bis topp mooy gëmoo ni Yàlla mën na changer situation ci 2 jours, da nga ko weddi. Ma ne ko ut moo yàgg mais am yàggul. Nit mën naa ut 20 ans du am, xëy benn 3 ans mu am lépp. Nit dina liggéey ba retraité nekk millionnaire. Ma ne ko da ngay wóolu ni Yàlla mën na changer sa situation ci benn minute, ci benn fraction de seconde, ci 3 fan, ci 3 at nga jënd ay kër ak ay oto, yor ay millions, c'est possible. Foog nga xam loolu. Ma ne ko ñaareel bi mooy même bu fekkoon ne da ngay dund pauvreté ba ngay dee, mu ne ma ne ko ci t'en fiche, dama nga dëkk ci mbalit mi, ci poubelle bi, di lekk na, mais jaamul Yàlla rek ba jóge fi nga dem aljana, parce que vie amul fii, dund amu fi. Réussite mooy nga réussir ëllëg si kanamu sa borom, nga fexe boo dajeek sa borom am vraie vie, am dund bu éternel, am réussite totale. Mais fii àddina kan moo fi am jàmm? Kan moo fi am noo noos? Kan moo fi am tawféex? Kenn da ko am. Fitna rek ngay nekk guddeeg bëccëg, da ngay daw nii rek di dem ak ñëw. Mais alors que tey nga nekk ci benn monde boo xam ne nag mooy bi gën a complexe encore, nga nekk ci benn génération boo xam ni mooy génération bi nga xam moo gën a bëree bruit, moo gën a bëree lu, moo gën a perturbant. Nga bëgg a dund ci génération jamono joo xamante ni si coow li dafa bëri, communication bi am, média yi am, benn nit bu nekk am nga télévision booy émettre di wax, am nga journal écrit, am nga rajo. Bu la neexee nga jël sa téléphone def vidéo sànni ñëpp gis, bu la neexee nga bind ñëpp gis, bu la neexee nga wax ñëpp di gis. Kon am nga yëpp benn vidéo bu nekk ñëpp di wax, coow li bare, mu créer benn désordre boo xamante ni si nit ñi dootuñu xam ci fan la ñu war a orienté wu. Alors que nit ki lan la war a xam, lan la ñu war a comprendre? Est-ce que xam-xam technologie bi may permettre ma uti xaalis laa war a xam, wala liy tax ma xam Yàlla, wala liy tax ma xam ni may gérer sama kër, wala ni may def ba mën a jiirif nit ñi, wala ni may def ba mën a am jàmm man personnellement, wala ni may def ba Yàlla nangu sama jaamu? Lan laa war a xam ci benn laps de temps boobu nga xam moom laa am pour bëgg cee jàng, xam ci, defaru ci? Dañu nekk ci benn jamono boo xam ne Albert Einstein dafa waxoon ni: je crains le jour où la technologie remplacera les interactions humaines, le monde aura une génération d'idiots. C'est triste parce que dafay mel ni moyen de communication dafa am, buntu xam-xam dafa yomb te dafa lay dofloo, dafa lay dindi ci yow xam-xam. Liy dindi ci yow ba tax nit étouffé la, ba tax doo xam, mooy ñu inondé la ak des informations inutiles.
Alors que tey sa téléphone dañ lay inonder constamment des informations inutiles, nga nekk ci di xool ay vidéo, di xool ay vidéo, di xool ay vidéo, ba nelaw jot nga nelaw, doo jàng dara, t'as pas le temps. Kon donc am na lu la tañ ci amuloo jot. Lan nga war a privilégié ci li nga war a xam? Da nga war a xam Yàlla, wala da nga war a xam diine, wala da nga war a xam nooy ute xaalis? Lan nga war a xam et comment? Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil xalqi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'u huda wa radiyallahu an cheikh Tijani wa man lana ilayhi wasilun kashiful xumumi. Barakallahu, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziar, ñi nga am mbégte lool fekke jotaay bi, bokk ci jotaay bu tedd, bu bare leer, bu bare yiw bi. Ndax maa ngi koy waxanteeg benn sànq avant may ñëw biir, am na lu ñu ma ci wan fii ba ma xam ni fii Tiwaawan la. Am na lu ñu ma ci wan avant ma fi ñëw, moo tax ma gën a sawar. Ñi ngi nuyu ñu fi nekk ñëpp, di nuyu le ministre et le PCA, n'est-ce pas, di nuyu le président aussi, ak imam sànq, imam bi ñuy julli ci mis moom alxuraan ji. Man nag naan naa nen bu ñorul ba sonn, mais sama baat bi daal bëgg naa ngeen wax ma secret bi lan la. Naan naa nen ba fatigué, mais dara. Barakallahu. Ah, man naan ginaar yaakaar naa peut-être mooy tax mu tane. Yàlla na Yàlla barkeel, fay ñëpp yiw. C'est rassurant li ma gis fii, dafay dal xel, daf lay rendre fier ci li nga nekk, ci li nga bokk. Sincèrement dafa dal sama xel, parce que gisee pas-pas bi nga fi gis, détermination bi ak bëgg gi ma gis, bareetul lu muy am sax ci jéew yi ca Sénégal. Ngay fekk ña fa nekk xumbaay ak yooyu mu leen indi, mais fii da ngay gis ni sincèrement ñi fi daje Yàlla rek moo leen fi tax a ñëw ak Cheikh ak tarixa bi. Am ci pas-pas bu leer, loolu dafay dal sama xel. Maa ngi jàpp ci sama xel naan fii moom je pense bien que ni xëy na liy defar suba Tiwaawan sax fii lay jógee, ci réforme, ci defaraat, ci yaraat, ci éduquer waat, mais ci xam-xam également. Parce que peut-être dina am benn expérience boo xam ni yéen a koy am. Di ñaanal bu baax benn cheikh mi, Yàlla may ko tawféex, wér ak fanu gudd, ndax am na nattu Yàlla bu Yàlla nattoo la. Yaa ngi wax naan kii kuy wax Yàlla nattu la, effectivement, ndax li ñuy wax rek képp ku fi nekk peut-être sax mën nga def waxtaan wala nga wax lu ëpp importance liñ ciy wax, waaye xëy na ñun Yàlla nattoo wax rek, ñuy wax rek nag di jaxase, di moxoñe, di dem, te ñu la ëpp xam-xam ñooy toog di la déglu. Loolu mooy danger bi. Kon boo àndut ak yar doo nit. Moo tax Yàlla ñu ko Yàlla defal, waaye Yàlla na Yàlla defal la tawféex, defal ko ñëpp fanu gudd ak wér. Mission nga amee, mission bu diis, ndax mission cheikh du woyof, te it du ko teg ci mbagg gi ku woyof. Ala kulli xaal, Yàlla na Yàlla fay ñëpp. Xam naa ñu ngi doon wax nga ni ma ñu bëggoon def échange tuuti. Man sax yëpp jàpp naa ni sax sama kàddu yi tey dafa waroon nekk rek ay wan manifester sama mbégte ak sama comme man ak Dakar la, n'est-ce pas? C'est comme ça la ñuy woowee.
Xaw ma kuy wax loolu.
Gars yi soog a ñëw. Waaw, wan manifester rek sama contentement si jotaay bi ak li ma gis mu dal sama xel. Vraiment gis ndekete puissance bi nga xamante ni si xadara bi am na ko fi ak liggéey bi ngeen def yëpp. Kon remerciement rek la waroon doon ak ñaan, mais n'empêche dinañ ci indi ñaari baat rek ci wàllu woowu, ci li nga xam ne mooy nga wax jeunesse, spiritualité et culture, n'est-ce pas? Ah, mu nekk lu complexe, nekk li nga xam ne mooy àddina, mooy dundu nit.
Mooy raison bi tax Yàlla wàcc nit ci kaw suuf, mooy spiritualité. Mais spiritualité dafay ñëw ci ñaari forme, mën nga ko ci amee. Benn bi, c'est intellectuel, du question ay zikr rek, ay werd ak yooyu, c'est juste une façon de xam-xam, mooy xam-xam rek la, philosophie la. Mën nga am benn niveau spiritualité bi yoo xam ne c'est juste philosophique, ce n'est pas une question de looy zikr wala looy werd. Am beneen boo xam ne nag c'est les métaphysiques, boobu wala mu dellu ci zikr, jàng Alxuraan, wird bi, et cetera. Donc kon li njëkk ci nit, li war jeune, li ngeen di tuddee jeune, parce que jeunesse 23 ans la, waxuma 23 ans lay commencé de, jeunesse yëpp 23 ans la. Yonent bi dafa jeexal jeunesse am 40 ans ñu soog ko yónni. 40 ans génn nga ci jeunesse, léegi yaa ngi jëm ci mag. Mu dund 23 ans muy jeunesse. Boo jëloon tey li ñuy tuddee jeune, c'est quelqu'un qui a entre 16, 17, 18 ans. Ñenn ñi, pour ñenn ñi 16 ans la, 17 ans, 18 ans. Mais boo jëlee 17 ans bi ci digg bi, boo ci ajouté 23 ans, daf lay jox 40 ans. Ce qui veut dire que ni jeunesse 40 ans la, dafa lay yem. Mais jeunesse 23 ans la. Kon 23 ans yi boo ko ci dolli rek am 40 ans, sa jeunesse jeex na. Mais lan moo war nit ki ci instant boobu, ci diggante boobu mu war a defar, uti xam-xam, uti expérience, yar boppam, defar jikkoom, bëgg Yàlla, yii yëpp war na ko. Mais doyul, war naa uti xaalis, war naa fonder famille, war naa am ay responsabilité ci réewam, war na taxawu diineem ak diine ak njabootam pour ëllëg, war na taxawu réewam, politique gu réewam pour ëllëg. Est-ce que vous avez le temps? Est-ce que nous avons le temps ci benn laps de temps bi ñuy dund def yi yëpp, réaliser yëpp? Xam nga nit pour mu defar benn jikko mën na koo jël 100 ans nga bëgg a modifier benn jikko ci sa bopp. C'est tout un problème. Moo tax dañu lay wax ni la jikko boo dindiwul ci sa ndaw ba nga màggataale ko dootul dañ, parce que dootoo am force bi lay permettre nga mën a combattre sa bopp pour mën a dindi ci yow benn négativité. Alors que tey nga nekk ci benn monde boo xam ne nag mooy bi gën a complexe encore, nga nekk ci benn génération boo xam ni mooy génération bi nga xam moo gën a bëree bruit, moo gën a bëree lu moo gën a perturbant. Nga bëgg a dund ci génération jamono joo xamante ni si coow li dafa bare, communication bi am, média yi am, benn nit bu nekk am nga télévision booy émettre di wax, am nga journal écrit, am nga rajo. Bu la neexee nga jël sa téléphone def vidéo sànni ñëpp gis, bu la neexee nga bind ñëpp gis, bu la neexee nga wax ñëpp di gis. Kon am nga yëpp benn vidéo bu nekk ñëpp di wax, coow li bare. Mu créé benn désordre boo xamante ni si nit ñi dootuñu xam ci fan la ñu war a orienté wu. Alors que nit ki lan la war a xam, lan la ñu war a comprendre? Est-ce que xam-xam technologie bi may permettre ma uti xaalis laa war a xam, wala li tax ma xam Yàlla, wala li tax ma xam ni may gérer sama kër, wala ni may def ba mën a jiilif nit ñi, wala ni may def ba mën a am jàmm man personnellement, wala ni may def ba Yàlla nangu sama jaamu? Lan laa war a xam ci benn laps de temps boobu nga xam moom laa am pour bëgg cee jàng, xam ci, defaru ci? Dañu nekk ci benn jamono boo xam ne Albert Einstein dafa waxoon ni: je crains le jour où la technologie remplacera les interactions humaines, le monde aura une génération d'idiots. C'est triste. Parce que dafay mel ni moyen de communication dafa am, buntu xam-xam dafa yomb te dafa lay dofloo, daf lay dindi ci yow xam-xam. Liy dindi ci yow ba tax nit étouffé la, ba tax doo xam, mooy ñu inondé la ak des informations inutiles. Alors que tey sa téléphone dañ lay inondé constamment des informations inutiles, nga nekk ci di xool ay vidéo, di xool ay vidéo, di xool ay vidéo ba nelaw jot nga nelaw, doo jàng dara, t'as pas le temps. Kon donc am na lu la tañ ci amuloo jot. Lan nga war a privilégié ci li nga war a xam? Da nga war a xam Yàlla, wala da nga war a xam diine, wala da nga war a xam nooy ute xaalis? Lan nga war a xam et comment? C'est très compliqué. Yàlla sant ñu ñu jàng xam.
Yonent bi jàngal ñu jamono àddina, jàngal ñu lim ñu bëgg a jàngal, ñu bëgg cee jëlee lu ñu jariñ àddina, bëgg cee jëlee lu ñu jariñ alaaxira, te temps bi xat na. Nga bëgg yëg ci benn niveau spiritualité bu kawe te amutoo jotu tarbiya, parce que li ñu doon wax tarbiya bu njëkk mooy nit ki dafay ñëw ñu tarbiya ko physiquement, mooy teg ko lu ko charge yu ko metti, imposer ko yu diis, mu nekk ci ay coono di liggéey ba loolu wulli nafsam ba tax mu àttan. Parce que jikko mooy tax nga àttan Yàlla, jikko mooy tax nga àttan jub, jikko mooy tax nga àttan mbaax, te loolu amatul tey. Donc qu'est-ce qu'il faut faire? Xam nga da ngay dégg Seydi Hadji Malick di wax mada dëhru wal ayyaamu wa zanbu xaasilun. Mada dëhru wal ayyaamu wa zanbu xaasilun wa saaqa xuraabul bayni muxyi marxilta. Mada dëhru wal ayyaamu wa jisbu xaabidun. Mada dëhru wal ayyaamu wa qalbi shaakirun. Sama jamono jeex na man Seydi Hadji Malick, wal ayyaamu ak bis ya, wa zanbu te samay bàkkaar mi ngi yokk di gën a bare. Seydi Hadji Malick moo ko wax ca kaw nag, takk rajo la def wax ko, parce que ku bind da ngaa takk rajo. Man mii rëy naa génn naan sama bàkkaar, su ma koy wax damay sóob rek, non man damaa bare bàkkaar, dama koy wax juste pour faire semblant d'être modeste, modeste lu quoi. Mais moom dafa gëm li muy wax ni dëgg la ci moom, waxu ko pour jàngale de, daa gëm ni moom dafa bare bàkkaar. Mu ne ma da dëru sama jamono jeex na ba ma màggat, ba sama bejjaaw naa, te pourtant man samay bàkkaar mi ngi gën a yokk di bare. Wasaaxate sab na xuraabul bay ni piccum teqaliko mi annoncé sama dee. Ma da dëru wal ayyaamu, yëg naa ni man sama jëmm ji du ma def lu dul di jaamu keneen ku dul Yàlla. Moom Seydi Hadji Malick mu ne te gis naa ni man sama xol bi damaa saxee sant keneen ku dul Yàlla. Ma da dëhru wal ayyaamu wa danbu xaasilun ala annani mamluk nafsin wa shahwati. Sama jamono jeex na wal ayyaamu ak bis ya, te man yëg naa ni sama bakkan rek laa topp. Yow Yàlla boo ma dab dabalaatu, dab dabalaat, xam nga dab dabalaat, ñi dégg wolof mooy lu yàqu ba pare ñu koy jéem a defaraat. Mu ne Yàlla boo ma dab dabalaatul man Seydi Hadji Malick, pertaange gu mag dana ma ñeel. Waaw, ci koo xam ni musta def lu ñu sib, waxuma lu araam de, lu ñu sib, Seydi Hadji Malick musu ko def. Donc lan lay tuddee bàkkaar? Loolu mooy problème bi. Différence mooy lan lay tuddee bàkkaar, parce que moom jàpp na ni dafa bare bàkkaar. Xam nga Mawlaaya Cheikh El Hadji Abdoul Aziz dafa nettali génn góor gu ñëwoon di julli timis. Nee na kilifa gu mag la ci xadara bi, ñu jiital ko ci mbooloo mi, góor gi dal fatiha, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, yuuxu ca kaw daanu xam. Ñu bëmax keneen mu eggale julli gi. Bi ñu sëlmalee ñu ne am ñu ne góor gi dañ ko laaj lu mu gis, ndax ni mu jekkee jékki yuuxu am na lu apparaître. Am ñu ko jege si ni ko ah sëriñ, ñun de dafa am luñ la bëggoon laaj. Mu ne lu ngeen bëggoon laaj? Ñu ne ko sànq bi ngay julli da ngaa sar ca kaw daanu xam. Mu ne waaw. Ñu ko dañ bëggoon xam loo gis. Góor gi ne leen man gisuma dara. Ñu ne ko ah kon nag ñun jaaxle nañ, ne koy am na loo kii. Mu ne gisuma dara. Ñu ne ko kon lu waral yuuxu gi xëm gi, da ngaa xëm? Mu ne fen yi may fen moo tax. Ñoom ku ne këf say daal ni ñun duñu fekkee fooy waxee lool. Mu leen déet, toog leen. Aha kay damay fen. Ñu ne ko waa léegi lan la? Mu ne maa ngi daan Yàlla iyyaka na'budu, yow rek laay jaamu te du dëgg, ndax man damay jaamu sama bakkan, damay jaamu samay doom, mooy damay xëy di dardari lu uti samay doom lu leen neex, damay xëy di ut matelas bu nooy, ventilateur bu sedd, njegenaay bu nooy, sama bakkan laay jaamu. Kon su ma nee yow rek laay jaamu du dëgg. Wa iyyaka nasta'iinu, te yow rek laay dimbalikoo te du dëgg, ndax man damay dimbalikoo sama soxna, dama naan ko toggal ma, téel ma samay doom, Lalal ma sama néeg, baleel ma sama kon du dëgg. Kon maa ngi dimbandikoo sama soxla. Kon su ma nee yow rek laay dimbandikoo, waxuma dëgg. Loolu la tiit ba xam. Kooku est-ce que la muy déggee ragal Yàlla ak ñun li ñuy tuddee ragal Yàlla bokk na? Seydi Hadji Malick nag lu foofu lay waxee, moo tax mu ne moom daa bare bàkkaar. Ndax la muy tuddee bàkkaar ci boppam mooy bu ñu woon jumaa ji dañ koy liggéey, ma jël 100 millions ñëw dugal ko ndànk ci compte bi, feeñul fenn, kenn xamu ko, wala ma def benn, je ne sais pas, transfert la xaalis bi en sorte que kenn du xam sax ci ban compte la jógee, kenn xamu ko, kenn kenn kenn, man kese maa ko xam. Ma génn wane ginnaaw dox, sentir fierté ci sama xol. Loolu lay tuddee bàkkaar. Ndax lu tax may am fierté ci ni joxe naa 100 millions te kenn yëgu ko? Yëg-yëg boobu bàkkaar la ci Seydi Hadji Malick. Loolu lay tuddee bàkkaar, waaye pas ñun la ñuy tuddee bàkkaar. Moo tax mu ne moom dafa bare bàkkaar, waaye musta def sax lu ñu sib. Serigne Aline Gueye moo ko wax. Kon ndax Maodo moo ëpp xam-xam ci àddina? Mu ne ah, xaw ma ko ëpp xam ko, waaye xam naa ni musta def lu ñu sib. Est-ce que naka la ñu mën a liggéey ñun ba egg ci dimension boobu ci Yàlla, ci yëg, ci bëgg Yàlla? Li nit war a cultiver ci boppam mooy am passion ci Yàlla, fexe ba bëgg ko. Bëgg googu, cofeel googu du tegu ci ay logique humaine. Li nit comprendre muy sens yi ngay bëggee, cinq sens yi nit di bëggee, du moom la ñuy bëggee Yàlla. Parce que nit pour mu bëgg dara daf koy gis, cinq sens la am. Da ngay gis mu rafet nga bëgg ko, wala nga laal mu nooy nga bëgg ko, wala mu xeeñ la, odeur bi neex la nga bëgg ko, wala nga ñam ko, goût bi neex la nga bëgg ko, wala nga, n'est-ce pas, dégg ko, son bi neex la nga bëgg ko. Mais Yàlla yooyu yëpp amu ci. Doo ko gis, doo ko dégg, du la xeeñ, doo ko ñam, doo ko laal. Te pourtant mag ko bëgg toog di jooy ba bët set. Mbëggeel googu ci lan la tegu? Mooy mbëggeelu ruux bi Cheikh di wax, mooy alimenter sa ruux ci bëgg Yàlla. Moo tax nit war a cultiver ñaar yooyu. Benn partie bi nga xamante ni si c'est philosophique, ak beneen bi nga xamante ni si c'est spirituel, muy les métaphysiques. Parce que ruux, vibration wu ruux, vibration wu am dafay émettre ay ondes. Ondes yooyu, pour les scientifiques, ondes yooyu ci moom la ñu tuddee l'énergie cérébrale ou les ondes cérébrales. Parce que gis nañu y a des ondes ci biir bopp bi yoo xam ne xamuñu fu mu jógee. Et puis dafa am ay fréquences même, dañuy mesurer fréquences yi, gis ni dafa am dañu bokkul. Am na yoo xam ne ay gamma la, am yoo xamante ni si, n'est-ce pas, nu mu tuddati fréquences yi, ay fréquences yu gën a élevé wu. Mais bu fekkee ni nit ku ruuxam alimenté wul ci Yàlla, dafay am benn vibration boo xam dafay créer ay ondes négatives. Ondes négatives yooyu bu ñëwee ci récepteurs yi, muy récepteurs yi nga xam ne ñoo nekk au niveau du cerveau, c'est des cellules yoo xam ne wala ñuy wax des récepteurs, pas comme ni ngeen koy waxee en électronique quoi, mais en biologie c'est juste des cellules sensibles à la lumière, mais ce n'est pas comme yi nga xam ne c'est des réactions yoo xam ni en électronique. Ces cellules ñu leen di woowee ay récepteurs. Récepteurs yi dañuy capter ces informations, ces ondes. Bu ñu ko capter, bu fekkee ni ondes yi fréquence bi dafa élevé wu, dafay créer benn vibration, cellule bi day perturbé wu, day troublé wu. Bu troublé woo, pour mu refermer waat, dafay sécréter benn hormone pour mën a amaat benn stabilité. Hormone boobu mooy les cortisol, moom la ñuy wax l'hormone de stress. C'est pourquoi nit ki alimenter ruuxam mooy tax mu supprimer ci ruuxam stress. Parce que tey jii la majeure partie ci stress bi nit ñi di stressé amul cause bu rationnelle, mënuñu ko xam. Koo ne ci lan la sa stress, c'est quoi, mun la wax lan la. Xiiful, marul, mi ngi lekk, fanaan na si néeg, am na fu mu tëdd, yor na weccit, mais il est stressé. Dafa am benn jigéen bu ma mas a woo, ma ne ko na nga def, mu ni ma ça va. Ma ne ko yow lan la? Mu ne ma dama sonn. Ma ne ko ah, da nga doon yenu ay saako? Mu ne ma eh El Hadj, bu ma fontoo waaye damaa sonn. Ne ko ma ne ko non, damaa sonn, su ma ko déggee damay jàpp ne da nga doon yenu ay saako peut-être. Mu ne ma dama sonn rek. Ma ne ko mais yow fi nga dëkk yaa ko moom, yaa ak sa borom kër kese? Mu ne ma waaw. Ma ne ko ça c'est bien. Da nga am néeg booy fanaan yow kese?
Ak sa jëkkër? Mu ni ma waaw. Ma ne ko ah, yow yaa ngi noos de, da nga am lal booy fanaan, matelas double lit, booy tëdd nelaw ba set. Mu ni ma waaw. Ma ne ko che, yow patron nga. Ma ne ko yow booy nelaw da ngay yor wantaay di upp wala ventilateur moo lay upp? Mu ne ma ventilateur moo may upp. Ma ne ko sa maam de wantaay lay yor, day upp rek, fu mu nelawee rek mu daanu, tàngaay bee ko yee mu upp waat. Ma ne ko yow nag da ngay tëdd ventilateur di la upp ba set. Mu ne ma waaw. Ma ne ko si yow beew nga de. Ma ne ko yow léegi boo nelawee ba suba nga yeewu, da ngay teg sa mburoog beurre ataaya, mburoog beurre ndékki, parce que loolu lay ndékkee, xam naa ko. Mu ne ma waaw. Ma ne ko boo ndékkee pare nga sangu, jaaxaan sa canapé, jàkkaarloog sa écran téléviseur, yor sa téléphone portable di wax ak ku la neex, yor sa télécommande, ñu tegal la ndox bu sedd, sa soow dañ koy suukar, sa bisaab dañ koy sucré, sa doom di la toggal ceebu jën, nga yor 2000 francs sa poche di jàmbat. Looy jàmbat? Ma ne ko da ngaa beew. Mun ma billaay wax nga dëgg. Ne ko mais parce que da ngaa pauvre en réalité spirituellement. Ce n'est pas que da nga ñàkk xaalis, mais spirituellement nga pauvre, tu n'as rien à l'intérieur. Nit da ngay dunde sa bopp, da ngay jël ay énergie positive di ko dunde, say xalaat, sa yëg-yëg, passion boobu moo la war a bercer, moo war a tax nga sentir benn sakina, benn quiétude. Huwa allazi anzala sakinan fi qulubil muminin. Kon ci Yàlla lay jóge. Huwa allazi anzala sakinan fi qulubil muminin li yazdaadu imanan maa imanin, pour yokk ci sa imaan imaan, ci sa ngëm ngëm. Man Yàlla may wàccee la quiétude ci xolu jullit pour yokk ci gëmam gëm. Ndax walillahi junuudu samawat wal ard. Base yooyu moo tax Yàlla wàccee zikr, wàccee istixfaar, wàccee laa ilaha illallah, indi ay forme jaamu Yàlla yu bokkul, parce que benn bu si nekk traitement la bu bokkul ak moroom ci. Julli dafa am feebaru ruux, feebaru nafs yoo xam ne julli kese moo ko mën a faj, du leneen. Am na yoo xam ni jullee ca jàkka kese moo ko mën a dindi ci nit, du leneen. Xam nga léeg-léeg di nga gis kuy julli ci jàkka day wonk, buy rukkoo da ngay dégg mu def ba muy def ay soupir souvent, buy sigg da ngay dégg ma parce que da koy traité, jàkka ji da koy faj. Instant boobu dafa am ay tilim tilim, ay gàkk-gàkk yu nekk ci ruux bi, moom lay dindi. Moo tax day sonn, bu paree day yàkkamti génn jàkka ji. Mais bu insister ci jàkka ji quelquefois rek day gis loolu disparaître. Am na loo xam ne mbooloo ànd di tudd Yàlla moo ko mën a dindi. Am na parasite yoo xam ne ci ruuxu nit, mbooloo ànd toog di zikr di tudd Yàlla moo koy dindi, moo koy traité. Am na loo xam ne saraxe moo koy dindi. Am loo xam ni woor, am loo xam ni rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rek moo ko mën a faj, surtout ci monde tey bi nga xam ni moom laay wax monde dajjal mooy gouverner le monde aujourd'hui. Le dajjal benn crainte rek la am, mooy Seydina Muhammad. Ñi si des ragalu leen. Alxuraan seytaane du koy jéggi. Seytaane ragalul wàlliyu, ragalul Yàlla, ragalul Alxuraan. Xam nga ko taxaw Yàlla taxaw mu wax la nga wax ko delloo ko ni ko lii laay def, kooku kon bul ni ko dafa ragal Yàlla. Waaye nag koo xam ne Yàlla ci boppam ngay défier, yéen ñaar ngeen di defante, est-ce que di nga gisati keneen? Kon keneen dérangé wu la. Waaye leeru Seydina Muhammad moom la mënul supporter. Moo tax yonent bi mooy ki nga xam ne moo mën a écraser leeru seytaane. Seytaane dafa am leeru boppam, moo ko mën a tuutil, moo ko mën a traité ci sa xol ba dootu ci nekk. Moo tax seytaane mas naa ka wax bi mu defee benn réunion ci Bagdad ginnaaw bi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam génne àddina, mu toog ak disciple bi comme na mu ko defee woon ci bi yonent bi di dund ci kër Abu Jaahil. Iblis ñëw toog nekk góor gu màgget ni la ko yow loo wax na, mu ne nañ ko tëj kaso, mu ne ko baaxul. Yow loo wax? Mu ne nañ ko génnee dëkk bi, mu ne ko baaxul. Yow loo wax? Mu ne nañ ko embargo, mu ne ko baaxul. Yow loo wax? Ku wax mun la baaxul. Ñu ne waa góor gi loo xalaat? Mu ne da ngeen jël 30 waxambaane Jox leen yàpp gëléem ñu reer ba suur, jox leen sàngara ñu naan ba màndi, daas seeni jaasi ba mu ñaw, tëru ko ci buntu néegam. Bu génnee fajar rek na jaas yi dal ba mu tëdd. Bu subaa du ñu mën a ak fayu ci kenn parce que xamuñu kan la, mbooloo la. Parce que xam na ni yooyu yëpp wóorul, ay génne ko dëkk beeg ay tëj prison, ray ko mooy li wóor. Mu échoué, yonent bi génn. Bi yonent bi génnee àddina mu dellusiwaat ni leen kaay leen, léegi seen waa ji dem na, ki nga xam ne moo koy déranger, ñook ñoom rek a fi des. Nu ñuy def? Ñu ne ko ah, nañu jël niñ def téere yu jëkkee rek, jël alxuraan ji soppi ko, yokk ci ay aaya, dindi ci ay aaya. Ñu ngi koy jéem léegi sax dafa mel ni de damay dégg ñoo am na buur bu ni dañuy bindaat alxuraan am luñ ci modifié. Loolu muskat, c'est catastrophique. Boobu Iblis ni nañ def téere yu jëkk yi, nañ ko modifié, changer ay verset, dugal yeneen verset yu bees. Iblis ni leen c'est dommage, loolu mënatu leen ko. Iblis ci boppam ni leen loolu moom c'est dommage, mënatu leen ko. Ñu ne ko ah lu tax? Mu ne non, parce que yàlla daf ci intervenir cette fois-ci, dafa wax ni inna nahnu nazalna dhikra wa inna lahu lahafizun, maay protéger le Coran, mu leen ci modifier dara. Ñu ne ko waaw léegi nu ñuy def? Mu ne da ngeen di isoler alxuraan, rey yonent bi. Ñu ne ko non, yonent bi dee na. Mu ne noo deewul de, mi ngi dund ci xolu gaa yi, te bu nekkee ci seen xol yi rek du ma mën ci ñoom dara. Foog ngeen fexe mu dañ ci xolu jullit yi, foog ngeen isoler alxuraan. Ñu ne ko isoler alxuraan mooy lan? Mu ne ko mun leen ko modifier, def leen en sorte que alxuraan duñ ko waxtaane, contenu bi duñ ko waxtaanee, dañ koy bàyyi, dañuy seet rek jàng ko jàng bu neex baax na trop, def ko tajwid baax na trop, jël ko meublé ko jàkka yi, rafetale ko bureau yi, mais na yam foofu. Mais quand ñuy waxtaanee contenu bi, buñ ko defee ñëpp dañ ko gëm parce que réponse yëpp mi ngi fa. Ñu ne ko d'accord, boobu leer na. Beneen bi, rey yonent bi ñuy wax moo ñu jaaxal quoi. Mu leen way way, xanaa xamu leen ni Iblis mooy wax de. Mu leen xanaa xamu leen ni seen waajooju. Ñu ne ko mu ne li fekk ñoom ñu ngi koy màggal, yàlla du leen alak mukk. Iblis ne leen le tant que ñi ngi màggal seen yonent boobu, comme li ngeen doon def sànq ci allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati, parce que ruuxu yonent bi nga doon dundal instant bi ngay wax noonu, ruux bi laa waxuma nafs bi, ruux yonent bi mooy jawharatul kamal. Moo tax abstrait la, doo ci dégg turam te moom lay waxal. Mais bi ngay jàng salaatul fatih nafs bi la, moo tax day tudd turu Muhammad, allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mooy booy jàng jawhara da ngay éliminer turu Muhammad parce que génn nga ci cadre boobu, dem nga ci beneen dimension bu gën a kawe, ruux bi la, foofu amatul tur. Moo tax da nga koy décrire rek, abstrait la, mais ruux yonent bi ngay wax, dañ lay branché instant boobu ci moom, mu alimenté la. Mu leen seen waajooju li fekk ñi ngi koy màggal, yàlla du leen alak mukk. Wa ma kaana allahu li yuhadibuhum wa anta fihim wa ma kaana allahu muadibuhum wa hum yastaghfirun. Imaam nee na li fekk jaaduwul ci man yàlla ma di leen mbugal, fekk yow rasulillahi yaa ngi ci seen biir, tout simplement, point. Loolu la yàlla wax de, waxuma kii ne yàlla moo ko wax, moo ne jaaduwul, warul ci man yàlla may mbugal ay nit fekk ñoom rasulillahi mi ngi seen biir. Nekk googu mooy yi ngeen toog fii naan allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatixi lima ughliq. Ñu ne ko d'accord. Moom la gis nga ñoom li fekk ñu ngi julli ci moom di def ay salaatu ala nabi, moom Iblis mooy wax tey. Ñu ne ko ah, mu ne ko kenn du leen sànk, du ñu réer, même bu ñu xamul dara, ndax yu leeru yoon di mooy nekk seen xol di leen gindi. Yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wa aminu bi rasulihi yu'tikum kiflayni min rahmatihi wa yaj'al lakum nuuran tamsuuna bihi wa yaghfir lakum. Topp leen yàlla te ngeen topp yonent bi, bu ngeen ko defee dinaa leen jox ñaari paar ci sama yërmande. Bu ngeen dee jàng salaatul fatih, salaatu ala nabi, yoo xam ni te dinaa leen joxal leer goo xam ni moo leen di gindi ci lëndëmi suuf. Dégg nga wax ji, bu ngeen di jàng salaatul fatih danañ def ci seen xol yi leer goo xam ni moo leen di gindi. Yow foo xoolee njub ak lu dul njub di nga ko xàmmee, même boo amul explication di nga ko xam. Kiy jàng salaatu ala nabi, kiy jàng salaatul fatih, Ñu ne ko d'accord. Mu ne gis nga ñoom li fekk ñu ngi koy bëgg moom Iblis. Ñu ne ko waaw. Mu ne Yàlla cofeel googu ñu am ci moom dana leen womat ba dugal leen àjjana, donte ne ay kàccoor lañ, donte ne ay kàccoor lañ. Cofeel bëgg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, boo ko defee mënoo dem safara, c'est impossible. Mawlaay Cheikh El Hadj Abdel Aziz wax na ko ci bëgg nabi, ci bëgg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Donc yooyu mooy yi nga xam ni arme yi nga xam ni moo mën a combattre ci monde, ci àddina tey bi, énergie négative yooyu nga xam ni moo lay perturber, tilimal sa nafs ba yàq, ba xajamal sa ngëm, ba dootoo am sakina. Da ngay gis ne tey àddina bi nit ñi dañ mel ni ay zombie, maanaam dañuy dem nii rek, dem ak ñëw, mais nekkuñu. Day xëy liggéey, wàcc, ñëw reer, seetaan télé, tëdd nelaw, bu subaa nga xëyaat ñëw reer, seetaan télé, tëdd nelaw, bu subaa nga demaat, tu répètes la même chose mais sans objectif. Xam nga temps yële dafa am benn étudiant bu xaru woon Gaston Berger, amaatoon beneen étudiant bu waroon xaruwaat moom tamit, ba bindaat lettre am yëpp jox ko, envoyé ko xaritam comme ni koo ko def, dem pour xaru ji. Mais heureusement xarit bi vigilant, ñu gaawantu daw fexe ba téye ko, bloqué ko ba mu kii, ba mu stable. Mu wax ma ko, ma ne ko bu ngeen ko indee incha Allah dootul xaru, ça c'est sûr. Sama problème mooy nu ngeen def bu mu ñëw ba fii rek, mais bu xasee ba ñëw ba fii moom c'est sûr et certain que dootul xaru. Parce que bi ñu fexee ba mu ñëw, déjà mi ngi bind ci biir texte bi mu bind benn instant daf ni: je sais que ma place n'est pas dans ce monde, peut-être l'au-delà si jamais son existence est avérée. Ça veut dire que weddi na Yàlla, parce que nit bu tolloo ci àll boobu rek day weddi Yàlla, parce que tout simplement mi ngi dund ay épreuve, mi ngi sonn, mi ngi def lii doxul, def na lee doxul, jàng na, am na ay diplôme, amul liggéey, kurti kurti na, dugg na lu mu dugg mu échoué. Donc kon mu démissionné quoi, il peut plus, mënul supporter te loolu. Ma ñëw ma ne ko waa sëñ bi, yow yaa découragé bëgg a démissionné, nga daal di weddi Yàlla quoi. Mu ne ma noo weddiwu ma Yàlla. Ma ne ko si. Mu ne ma noo man damay julli damay. Ma ne ko non, da ngaa weddi Yàlla tamit li nga wax, yow gëmoo ni yow man xiyaam am na, ma nga ko weddi parce que da nga douté nee nga si jamais son existence est avérée. Beneen bis topp mooy gëmoo ni Yàlla mën na changer situation ci 2 jours, da nga ko weddi. Ma ne ko ut moo yàgg mais am yàggul. Nit mën naa ut 20 ans du am, xëy benn 3 ans mu am lépp. Nit dina liggéey ba retraité nekk millionnaire. Ma ne ko da ngay wóolu ni Yàlla mën na changer sa situation ci benn minute, ci benn fraction de seconde, ci 3 fan, ci 3 at nga jënd ay kër ak ay oto, yor ay millions, c'est possible. Foog nga xam loolu. Ma ne ko ñaareel bi mooy même bu fekkoon ni da ngay dund pauvreté ba ngay dee, mu ne ma ne ko ci t'en fiche, dama nga dëkk ci mbalit mi, ci poubelle bi, di lekk na, mais jaamul Yàlla rek ba jóge fi nga dem aljana, parce que vie amul fii, dund amu fi. Réussite mooy nga réussir ëllëg si kanamu sa borom, nga fexe boo dajeek sa borom am vraie vie, am dund bu éternel, am réussite totale. Mais fii àddina kan moo fi am jàmm? Kan moo fi am noo noos? Kan moo fi am tawféex? Kenn da ko am. Fitna rek ngay nekk guddeeg bëccëg, da ngay daw nii rek di dem ak ñëw. Mais dafa am benn jigéen bu ñëw, ma ñëw këram, mu ñëw di jooy ni ma dama stressé. Ma ne ko ah bon, mu ne ma ne ko lu tax nga stressé? Mu ne ma sama doom yi, ngi am ñetti doom. Ma ne ko sa doom yi dañoo feebar? Mu ne ma déedéet. Dañoo xiif? Déedéet. Dañ nekk en danger? Déedéet. Ma ne ko donc pourquoi? Mu noppi. Ça veut dire que il sait pas, moom ci boppam mu xamul lu tax. Parce que ma ne ko est-ce que nekkul da nga manqué affection? Mu ne ma peut-être. En réalité du loolu, mais question boobu mooy tax ma xam lan la. Ma ne ko yow sa stress, et elle a tout ah, ndaw si, elle a absolument tout. Mën naa ni boobu jamono salaire romb na 1 million di dem ba pare, am na jëkkër, am na jox jëkkër ji entreprise am la yor, am na ay millions, mi ngi kër goo xamante luxe, 2 jours lay joxe cours, lundi ak jeudi, véhiculé, tout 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 tout, absolument tout, dëkk ci R+2 moom kese, bonam yu koy defal lépp, absolument amul kenn ku koy déranger, amul ku koy fat. Mais pourtant mënul dund parce que tout simplement y a quelque chose qui ne va pas, boo xam ne xamul lan la. C'est cette carence, les carences spirituelles. Il faut que ñu liggéey ci ak philosophie bi mu war a àndal. Imam, bu fekkee ne temps bi ma jël dafa rek, bu matee rek nga wax ma. Bu ko defee loolu mooy spiritualité.
Jeune bi donc am na lu bari lu koy xaar te mënu koo réaliser ci benn bref instant bi nga xam ne mooy dundam, moment bi ngay dund, fi ngay juddoo bay comprendre dara, da ngay am bay xam am xam am, noonu laa ko mën a tuddee. Boo demee ba nga xam ne léegi xam nga am nga, ba nga ne la majeure partie day fekk nga am 30 ans. Boo amee 30 ans commencé di liggéey rapidement nga am 65 ans, jeex na. Instant bi ngay am un an ba bi ngay am 30 ans, da nga doon jàng nii rek, juste jàng mathématique, jàng yi ngeen di jàng noonu, science physique, je ne sais quoi, jàng pour mën a am liggéey. Ci loolu nga nekk. Boo nekkee si loolu ba am 30 ans, léegi nag nga soog commencé nag xool àddina bi léegi, waaw sama wàllu Yàlla nag, sama wàllu société nag, sama wàllu environnement nag, waa léegi sama njaboot nag, sama doom yi nu ma leen di calculer, sama nangam, sama nangam. Fekk na yooyu yëpp lu ci bare xamagoo ko. Boole koog nag risques yi nga nekk, àddina bi wóorul. Est-ce que nooy yore sa njaboot, da ngaa war a fay location, da ngaa war a jënd kër, da ngaa war, da ngaa da nga da nga. On n'a pas le temps d'apprendre. Donc dañuy jëli xam-xam ci ñaari forme ak spiritualité. Benn bi mooy yoon bi, mooy ay mbooloo di daje, di échanger, mais di ànd di tudd Yàlla, di bàkk Yàlla, di dundal rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci seeni xol. Bu ñu ko joxee dina leen yóbbu ci dimension bu kawee ci lu gaaw te du leen laaj beaucoup de temps, parce que forme bi gën a efficace pour jàngal nit te doone ko baa mooy nga piqûre ko leeru yonent bi. Forme bi gën a gaaw pour yar nit te doo ko teg fenn mooy nga piqûre ko leeru yonent bi. Dafay dem ba ay jikko yu baax moo koy dugg te moom du xam fu jikko yu jógee. Day jékki-jékki yëg ni léegi dafa am kersa yu mu amul woon, dafa am yar bu mu amul woon, dafa mën a muñ lu mu mënul woon muñ, mën na supporter léegi lu mu mënul woon supporter. Loolu yëpp li koy def mooy leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nañu privilégié source boobu, waaye en même temps moo ñuy jox santé bi ñu bëgg, santé mentale et santé physique. Nga am équilibre, am gis-gis, am bashira, mën a bëgg Yàlla, mën a bëgg Yàlla. Xam nga nubuwa bi tax nit mën a bëgg Yàlla, nubuwa, nubuwa bis mu ne ma wax leen du lu ko nit ñi di jàppee diw, ah kii de nubuwa bi mu ñëwee ci yonent bi nubuwa. Mais boo leen laaj nit ñi nubuwa lu muy firi mooy lan, luy nubuwa, luñ lay wax ñaan la ki ñu solo luñ ko sol. Te yonent bi am na nubuwa avant mu ñëw ci àddina, te du Seydi Hadji Malick moo ko wax. Waxlama allahu haadina ah nubuwatahu wa kaana aadamu bayna nafsi wa nasami. Boobu ruuxu aadama ak nafs bi la ñuy fabriqué, pas jëmm ji. Waxuñ jëmm ji de, Seydi Hadji Malick waxul jëmm ji de, ruux bi ak nafs bi lañ doon defar. Te ruux ak nafs moom mag junni milliards de milliards de milliards dana jëmm démb la. Xam nga sëñ Babacar Sy bi mu lay wax ci cheikh bi muy jox kiiwam, bi muy jot kiiwam, daf ni la booba aadama baynal maa i, waaw kay boolooy jëm baynal maa i wa tiini, xutbul wujudi lazi abda wilayatahu rabbi wa aadamu baynal maa i wa tiin. Donc bi muy jot moom cheikh li mu am boobu fekk na aadama ban la bu ñu fabriqué gul. Waaye Seydi Hadji Malick nafs wa nasami, nasami mooy ruux bu sell, maanaam mooy ruux, nafs mooy nafs.
Waay xutbul wujudi moo Cheikh me la jot garaatam booba Adamu baynal maa'i wa tiini.
Xutbul wujudi allazi abda wilayatahu rabbi wa adamu baynal maa'i wa tiini.
Xutbul wujudi moo Cheikh me
kañ la jot wilaaya booba آدم بين سيدي بابكر سيدنا خطب الوجود الذي أبدى ولاية ربي وآدم بين الماء والتين.
دفلني قطب الوجود الذي
أبدى ولاية
ربي وآدم بين الماء.
بين قد قطب الوجود الذي أبدى ولاية ربي وآدم بين الماء والتين.
من هم الكرام
أصحاب الرسول أرباب القبول وأهل الضعف والنور.
هم الكرام
أصحاب الرسول أرباب القبول وأهل الضعف والنون.
صلى الإله على
محمود سيدنا
والآل
وصحبه
سباق الميادين.
Barakallahu, macha allah. Cheikh Abil Abbas Ahmad Tijani. Dégg góor gi wa kam kurbatun tujla bi tayyibi zikri, wa kam kurbatun tujla bi tayyibi zikri, wa kam haajatin tuqda ila kulli talibi, imamun kasaahu llahu xilata nuuri. Fa ngeen utal ma nen, sinon du sotti. Ah, nen yee des de. Cheikh, waaw, xam nga lépp lu Yàlla bind daf ko bind ñaar, loolu Yàllaa ko wax. Lépp lu ma bind dama ko def nekk couple, waaye yonent bi moom luy ñaaram Ahmad mooy ñaarub Muhammad, mais Ahmad moo mag Muhammad. Dañuy nekk arwaax. Ahmad la woon, moom la Yàlla annoncé. Am na yonent buy ñëw ci mujjug jamono, turam ismuhu Ahmad, mais bi mu ñëwee nu mu tudd? Muhammad. Waaw, luy problème bi foofu?
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله، إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين. ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام، والله لا يهدي القوم الظالمين. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-azim. Ah, lii de su ma ko mënoon moom kenn dootul dégg. Ay micro lay takk topp mbedd yi rek. Waaw, moom kay da police dana ma jàpp moom, xam naa ne, waaye kon moom kenn mës ko gis. Ndeysaan, ismuhu Ahmad. Xam nga boo seetloo may wax Seydi Hadji Malick ba mu lay wax yonent bi ci xilaas, ci bunt bu njëkk bi yépp déggoo mu tudd Muhammad, déggoo mu tudd Ahmad, te moom lay wax parce que Muhammad amagul, Ahmad amagul. Booba leeru yonent bi, ruux bi pur et dur boo xam ne nekkagul dara, xamagul Yàlla, moo existé, mooy al amin. Yonent bi turam yépp al amin moo ci mag. Wa innahu is arada allahu nashatana abana min nuurihi nuuru nabi ala alami. Al alami mooy yonent bi. Lu ñu jëf ci al alami leeru nubuwa, leer boobu mooy appliquer ruuxu yonent bi, ndax moom fa in ruuxu yonent bi, ndax moom fa innahul jinsu ahla, moom mooy l'horizon supérieur. Mahdi mooy sopp nabi, bëgg. Xam nga Yàlla musul wax bëgg ci diggante nit ak nit, waaye am na nit koo xam ne bëgg gi du bëgg nit ak nit, bëggu Yàlla la, bëggu ruux la. Am na nit koo xam ne boo ko bëggee, bëggee woo ko nit, Yàlla nga ko bëggee, bëggu Yàlla la. Waaye diggante nit ak nit, diggante ñaar ñuy sëy, Yàlla waxu fa bëgg, musu ko fa wax. Lu mu wax? Wa min ayatihi imam an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan. Loolu de la wax, cofeel ak yërmande. Yàlla ñu fa bëgg de. Mais bi muy wax ci diggante moom ak jaamam, moom lu mu wax baatu mahabba la indi, yuhibbunakum ko xubbillaahi, ñu bëgg ma man Yàlla ma bëgg leen, wala ñu bëgg ma comme nañu waroon bëggee, nañ ma waroon bëggee man Yàlla. Ba bëgg boobu nag boo ko bëggee Yàlla, ku nekkal Yàlla nga bëgg ko, du moom nga bëgg waaye Yàlla nga bëgg. Moo tax Seydi Hadji Malick, cheikh yi ngeen bëgg ak nit Yàlla yu baax yi ngeen bëgg, du ñoom ngeen bëgg, Yàlla ngeen bëgg moo tax.
Wa amnun wa rahmatun wa taksu min al-anwaari man kaana aariya fala anta nuurun qad xuliqta tafaddulan min nuuri rabbika fusta biridwani ya man bu'isa li rahmatin wa hidayatin salla alayka mala'iku rahman wa innahu iz arada Allahu nashatana
min nuri
wallahi nurana bil
alam
wa
innahu iz arada Allahu
nashatana abana min nuri nurana العالمين.
Hamd. Moo tax noonu la Yàlla wàccee leeram jaare ko ci Seydina Muhammad, mu ëmb mbëggeel ak cofeel ak xam-xam, lépp lépp ngi tënku ci biir leer googu. Moo tax ni Seydi Hadji Malick, bu ma xamoon du ma sonne werd ak sikkar ak di ci rey sama bopp, damay bëgg rek.
Ndeysaan wallaay.
Nee na kon damay bëgg rasulullahi rek mu jeex tàkk, nga mucc àdduna ak alaxira. Loolu la seytaane bëgg a rompre. Tey nag combat bi bëri na, ñi ngi xeex diine ci jéem a joxe ay explication, jéem a démontrer, jéem a dénigrer le Coran, jéem a indi ay détails, mais c'est faux liñ leen di wax. Parce que tey Dajjal dafa monter ay équipe, jël ay nit, ay borom xam-xam, ku nekk ñu la waxal ci domaine bi nga xamee, jéem a la xeex diine ak religion. Kii Yàlla ci boppam la leen di weddiloo, kii danaan Yàlla am na mais religion yëpp c'est faux, kii danaan la religion bi c'est vrai mais yonent bi créé wu ko, bindul Alxuraan, dañ ko bind, ñeneen ko bind, ainsi de suite, ainsi de suite. Façon bu nekk di ngeen ko gis, façon bu nekk di ngeen ko dégg. Préparé wu leen ci ni lu nekk di ngeen ko dégg, ci lu leen di jéem a xeex ci seen pas-pas. Lu ne di ngeen ko vidéo bu ne di ngeen ko gis, façon bu nekk di ngeen ko dégg. Barki démb Njaay gis nañ gaa yi julli léegi ci wolof. Waaye ji jàmbaar la quoi, parce que dégg na wolof trop. Ni mu jàngee Faatiha bi ak saar bi ci wolof, man dafa ma yëm, parce que ma ko dégg damay non kii xaaral, kii mënu koo def ci wolof parfaitement, mais dafa ko jàng ci wolof bu set wecc. Ma ni non, incroyable. Parce que am na koo xam ni pour nga convaincre da nga naan ko non mais pourquoi ngay bàyyi sa làkk di jël làkku naar yi, mais julli bi d'accord Yàlla dégg na langue yëpp, wax ko ci wolof pour génnee la ci loolu, nga génn ci étape boobu ndànk affaiblir, perdre nga ay détails yu bari.
Waaye alif lam mim indi ko soro
Waaw waaw, dégguma ko de.
moom la jàng de, Bakara la jàng.
Alif lam mim la wax de.
Waaw, man damay topp kaa topp katu xaaral. Mais alif lam mim moom alif lam mim la wax.
Ah te waroon na ko. Waaw, amin.
Amin tamit amin la wax.
Yooyu de kenn mënu ko firi moom,
Du wolof nag.
du wolof de.
Waaw, man suñ ko defee rek ma d'accord. Nuun ci wolof, xaaf
Ci wolof.
alif lam mim ci wolof, kaaf ha ya ayn sad ci wolof, he mim ci wolof.
Ah ci wolof.
Moo tax foofu la galgalu Yàlla.
Du yomb,
Kenn du ko
du yomb, du yomb. Temps yii maa ngi gis ñoo ñuy wax ay kémit, am ci ñoo xam ne ndeysaan kenn waa ji moom dugg na saaga bu ne saaga na ma ko ndeysaan.
kibit yi. Waaw,
Waaw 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 waaw, ñoom tamit
ñii ay kibit, ñii ay kibit lañu.
saaga bu nekk saaga na ma ko. Benn branche la ci seytaane yi muy créé, parce que am na koo xam ne loolu nga koy wax, da nga gëm ne ko ni ko mais pourquoi ngay topp religion arabe yi, yéen da ngeen a ñàkk fayda, yéen africain noir, ah chrétiens yi, religion que nasaraan yi, le christianisme nasaraan yi ñoo ko moom, ngeen topp leen, yéen a koy adopté yëpp arabe yi, mais yéen pourquoi pas seen religion, ana seen religion, seen i maam am nañu religion, jël leen ko, ngeen nekk di topp religion arabe yi ak tubaab yi quoi, da ngeen a ñàkk fayda. Mais am na ko xam boo ko waxee loolu, peut-être loolu moo ko mën a tax mu ne ah mais c'est vrai ah, commencé am benn orgueil bu ndaw bu gën a nekkee panafricain la, ah ci côté boobu nga ko mën a sànke.
Orgueil.
Bon, am na koo xam ne nga naan ko non wax ko ci wolof, am na koo xam ne nga naan ko bàyyi bii dem ci bee. Ku nekk ak nature bi nga koy convaincre pour jéem ko génnee. Am moo xam ne nga koy indil ay questions yu complexe, ni ko mais pourquoi Alxuraan wax lii, pourquoi lii, pourquoi lële. Xale bi wax na ma ko, ma ne ko naa la xamal benn affaire, incha allahu amul benn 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 question bu lay jaaxal ci diine la ci Alxuraan, boo ñëwee du ma la ci indil réponse yu leer naññ ba dootoo ko posé. Ça je vous le garantis. Lépp nag ma ne ko nag bugg leen ma indil ay questions yomb, indil leen ma yu jafe quoi. Maa ngi fan yii benn xale ñu ngi posé benn question, ñu ma koy laaj naan ma question bi nee na lu tax Alxuraan indi Mariam, indi yeneen i jigéen, cinq jigéen yi mu indi te boolewu ci yaay yonent bi, lu tax loolu? Ma ne ko buñ ma ko laajee dama tontu ko, waaye comme laaj ñu ma ko sama yoon nekku si. Lay ndeysaan. Waaye ma ne ko malheureusement question bi dafa des, question bi ci boppam dafa des, riche, daf ci waroon boole. Lu tax Yàlla yonent bi tudd ko ci Alxuraan lu bare, tudd Moussa? Lu tax Yàlla tuddul Ibrahim lu bare, tudd Moussa? Lu tax Yàlla tudd Firawna? Lu tax Yàlla tudd Firawna?
Xamul ni Yàlla du tudd ci alxuraan nit parce que da ngaa gën a baax, parce que Yàlla tudd nañu bon ci alxuraan. Daf lay tudd ci alxuraan parce que sa dund dafa am enseignement, tout simplement. Yow sa existence dafa bëri njàng mu ci nekk, jàngat moo tax Yàlla di la tudd. Moo tax muy tudd Moussa lu bare bare, parce que Moussa dafa am jàngat bu bare bu ci nekk. Waaye bu doon lu ku gën a baax lañ fay tudd, kon kenn du fa tudd Firawna ak ñeneen ak ñeneen ñeneen ñu doy waar. Donc c'est des choses yoo xam ne c'est du question sax yu intelligent. Ma ne ko question yi c'est pas intelligent et puis mettiwul quoi, dafa c'est trop facile, il faut trouver autre chose. Waaye ala kulli xaal daal loolu nañ si bàyyi xel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy seul et unique bunt bi nga xam ni moo ñu mën a musal ci seytaane, perfectionner suñu diine, jox ñu paix, ñu am jàmm, am sakina, ñu cultiver suñu intelligence, suñu culture, suñu connaissance ci domaine yëpp, ba tax ñu mën a am dund bu équilibré. Ëllëg ñu dajeek sunu boroom, duñu tiit, duñu mer, duñu jaaxle, ndax dañuy làqu ci ginnaaw rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy ki nga xam ni moo àttan bàkkaar yi, te bu jéggaloo Yàlla, Yàlla jéggal ko, te ku ko sopp mu jéggalul la Yàlla. Ala kulli xaal, bu ko defee xam naa ni foofu laay daanele kàddu yi rek, maam di leen remercier waat bu baax a baax, di am mbégte vraiment ak fierté bu mag ci lu mel nii ci kër Seydi Hadji Malick, mais ci kër tarixa yëpp. Bu amee ci murit yi, bu amee ci laay ni, mbégte la, fierté Sénégal la. Bu ko ñeneen ak ñeneen defee, fierté la pour ñu Sénégal, du pour ñoom. Bu ko fi murit yi defoon, Sénégal yëpp a ko bokk. Bu ko fi xaadir yi defoon, Sénégal yëpp a ko bokk. Kon donc ñoo bokk benn famille. Damay wax souvent, l'ennemi c'est pas ñii wala ñële wala tijaani wala murit wala laayeen wala xaadir. Non, non, c'est quelqu'un d'autre que vous voyez pas, tapis dans l'ombre, infiltrer tout le monde, di manipuler. Il faut ngeen bàyyi xel, gis ko, ñu détecter ko, écarter ko, incha allahu, parce que Sénégal mooy seule base bu l'islam, diine bu rafet des foofu rek la des. Fépp pourrir nañ ko, yàq nañ ko, infiltré, def nañ leen ay sauvage, transformé nañ leen ay nit yi ay criminels ñoo xamante ni si tey jii boo gisee ñuy wax naan dafa bëri bëri ay milliers de jeunes ci dans les pays arabes yoo xamante ni si dañuy génn ci l'islam di dugg ci yeneen religion, looloo ko waral. Maa ngi ko doon suivre depuis 2008 bi ñu installé système boobu, c'était depuis 2008. En 2005, il y avait de 5% non croyants dans les pays arabes, mais en 2008 il y a 13%. En 2013 dem nañ presque plus de 20% des non-croyants. Nit ñi renduñ ci compte, mais ñoom il faut un travail bu leer ba pare nag di ko topp, di xool résultat yi ba xam lan la ci ay waxtaan yi ñuy def, ay vidéo rek di wax Yàlla bu mel nii, alxuraan li mu wax nii, nangam nangam nangam, beaucoup de choses yoo xam ne dafay traumatiser xale bi, day créer ay doute ci boppam te du am réponse. Te lu bari boo laajee boroom xam-xam danaan lan ah yow daal boo gëmee Yàlla nga gëm, boo gëmul yaa xam, parce que souvent du am explication, du ko mën a tontu. Moo tax Yàlla ñu ci Yàlla dimbali, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Ñu ngi leen di gërëm, di leen remercier bu baax. Salaamun ala fasin fa fiha ahibati wa fiha muna qalbi wa aqsa mahribi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Yaakaar naa ne ku ko dégg mu wax xam ne yéene la waxee, waaye itam bàyyi na xel ñi fi toog, ndax jafe na nit nga jox ko kàddu mu am lu mu wax, am ñu koy déglu, toog fu nooy ñu koy filmer, jafe na nite feeñ ci. Bëri na koo koy def, yaa koy dagg. Xaw ma ndax dégg nga wax ci, yaa naan ko ah waxtu bi de, mais mu wax daaneelal boppam.
Loolu xel moo ko may nit. Mbir yi dañ koy seetlu. Nite lii ñuy jàngale yëpp pour ñuy nite la. Yow mi war a tenir le discours ci wàllu diine, ci message bi yonent bi jottali, yow mi ko ñu koy tenir avant ngay génne kàddu, dañu war a xool yow yaay kan. Ndax ku nitewul mënul niteel kenn, ku yaruwul mënut a yar kenn. Ñu nag dañuy fàtte ne mbir balaa muy génn si nit, nit ki doon ko. Waaw, musiba la nit naan la ne regarde pas ce que je fais, écoute ce que je dis. Musiba la, ndax ñaar yëpp moo lay doon yow, sa kàddu ak say jëf. Musiba la di ustaaz di wala sëriñ di biis ku dul njabootam am déet. Musiba la, ndax dafa yëgul exemplaire bi war ci moom. Au-delà ñu xam ko, waaye vis-à-vis lui-même. Ndax sëy xew day xew ci yow balaa ngaa mën a xëy xewal ko ci biti. Nit day mën a sëy, defe naa gis nañ ko fi. Defe naa sëy boobu su amee diggante benn ruux wa nafs ba doom juddu, nite lay tudd. Alhamdulilah professeur, allahuma laa dur, waaye yëg nañ nite googu, waaye itam yéene bi te yoon yamul ci benn itam, ndax lii itam bu large la, te angle bi mu ko jëlee moom fu mu dem foog ñu dem ba fajar. Léeg-léeg nag ñun dañuy dem ba fajar léeg-léeg. Waaw, gars yi moom des fois ñu tam fi, xam naa ne gisoo leen nii ay ancien kémit lañ, waaye xam ne lépp li duuf si nag li mënul xajandoo si cin li, ma waral foog ñu koy yoor nànk. Xam naa ne dinañ ko toppaat pour mu gën a yaatu fa tabaarakallah. Ñuy ñaan yàlla na ñëpp jëriñoo, waaye itam di ko ñaanal yàlla, yàlla gën ko sàmm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mooy li ñu wax sànq rek, nattu weesuwul di toog di wax ñu lay déglu. Waaw, wala ko yàlla defal rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, pourtant wu yonente ko wax. Man yonente ko waxoon? Ah yonent yàlla Moussa moo ko waxoon. Ah, léegi ma laaj leen, yonent yàlla Moussa moom lan mooy surnom ci xadara yàlla bi? Ah, kalaamullah. Lu muy firi? Est-ce que seetlu nga affaire bi? Ki nga xam ne moo gën a jekk ci mun a wax ak yàlla, moo tax yàbbun li aadama suma taa suma muusee, mais taa bi ku ko moom Moussa. Cheikh El Hadj Malick mooy jàngale, nee na yonent yàlla Moussa 400 fois le recevoir Seydina Jibril tête à tête, 400 fois. Et pourtant yonent bi këddun alf 24 000 la recevoir yonent, la recevoir Seydina Jibril, te pourtant yonent bi tuddewuñ ko kalimullah, te moo ëpp lu mu wax ak yàlla nag. Waaye ki yàlla tuddee kalim, ndax gisoo Cheikh El Hadj Malick ba tey bi sirri haji asami salliyan ala sayidina alhamidi almahmudi yàlla alfatihi almuhlaxil xaatimi ma sabaxal musra almukallam. Seyd kan la? Yonent bi la, mooy almusra ki ñu yéege, almukallam ki wax ak yàlla. Su ne almukallam mufradal ko nii, yonent la. Xaw ma ndax dégg nga wax ji. Su ne kalimullah nag nga jox ko clé. Moo tax fonctionnalité yi ak li mu doon. Waaye léegi li ma si soxla rek, mais kooku nga xam ne moo gën a jekk ci wax ak yàlla ci waxin, moom moo ne rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawl. Parce que xam na ne accident wu làmmiñ moo gën a graaw accident wu oto. Yamu ci de, mu ne yàlla dimbali ma ba sama mbokk mii muy Haarun, Nga def ko yonant. Xam nga lu tax? Pour mu porter parole bi. Et pourtant kii mooy yonant te mooy kalimullah. Loolu sew sew la boo xam ne jar na lijjanti sëriñ de. Xam naa si question yu mag yi la nag, xam naa kimiti yooyu la ñu waroon laajte. Waaw, moo gën a sérieux. Waaw, moo tax kon ñu sant Yàlla ba ki bàyyi xel accident wu làmmiñ, duñ ne du wax de, waaye du ko bëril, te farata rek moo koy tax wax. Te loolu la ñu yëg fa tabarakallah. Yal na Yàlla dëgëral ci barke Yonent bi. Comme temps bi daf ñu dab te nit ñi war a ñibbi, ku nekk fa ngay dëkk, te kilifa yi tamit itam ñu bañ leen tënk, dañ leen di jox kàddu ñoom itam, ndax ndaw bu ñu yabal rek jox la kàddu boo jottali. Waaye itam comme li mu leen wax, ñaari casquette la fi ñëwee, casquette ci wàllu liggéeyam, ay casquette ci mbokku taalibe. Moo tax sànq boo ne ko jógal toog fii, mu ne ma déedéet, di xëccu. Mu ne ko ah, sa yére bu rafet bi nga sol kay, xam nga defoon nga toog ci kaw. Ah, waaye li tax ñu jox ko ko parce que c'est l'administration, te loolu ñun ñëpp hiérarchie boobu dañ ko war a respecter, ndax nit su bëggee réewam, lu ñuy wax, ah, nan la ko yonent bi waxee, ah, xubul watan, xubul watan minal iman. Am na ñu ko indi sax naan wérul, wér na, waaye wax ju rafet la nag. Mooy ku al watan nag lan la? Est-ce que sa réew la? Est-ce que bëgg sa réew minal iman la ñuy wax, waaye du al iman bil kulli. Waaye bëgg ko, bëgg ban façon bëgg? Ndax bëgg ko bañ Mali, bañ a sàcc milliard fond Covid. Te sa waa ji, yow da ngay doon ay po. Man kay xam naa ni fond Covid, alhamdulilah ba man jotuma benn fond nag. Na leer fii, fii laa koy waxee fii daal, alhamdulilah bu ñu ñoo fàtte. Waaw, nattu la, xanaa xamuloo dañ la koy jox, suñ la koy jox da nga naan waay man maa fi waaw. Mais bés buñ la laajee, te gis nga laaj bii moo gën a oyof de, Yàlla da lay laaj de, laaj bii mun nga si génn de, fële doo génn de. Loo fi gis exemple la fi alamul misaal la, damay bañ ñu tirer en longueur, waaye dañuy bàyyi xel jikko yi. Waaw, nañ ko bàyyi xel. Comprendre la vie c'est quoi? Comprendre l'islam c'est quoi? Waaw, sànq dama koy lire si benn si kum min anfusikum laqad jaakum rasulun min anfusikum, lu jaral lijjanti la. Waaye azwaajan tudd leen, xam nga sëy, sëy kay, xam nga léppay sëy, cellules yi sax dañuy sëy, léppay sëy yi, jamaadaat yi dañuy sëy, nabataat yi dañuy sëy, loo ci gis day sëy, ndax dund fu mu am sëy am fa. Waaye Yàlla typifié lu aya bi, waxul réellement azwaajan bi fan la, ñun ñoo ko jox nit, waaye alxuraan ñëpp lay waxal. Li mu ne li taskunu ilayha, ngir ngeen dal. Dal bi tamit si lan? Adduna bi, univers bi, suñ ko dalaluloon dund du mën a jëppi. Wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. Waaye xoolal, inna fi zalika la ayatin li qawmin yatafakkaruun, moo graw. Yàlla nee na lii ma lay wax signe la ci ñi seen xel fettax. Kon soo ko firee nii rek déggoo wax ci, moo ko conditionné ñi seen xel fettax, li qawmin yatafakkaruun. Al fikru bokkul ak xalaat, c'est la méditation profonde. Donc foofu dal bi ngay soxla yow jeune bi nga xam ne pulsion yëpp ngi ci yow, énergie yëpp ngi ci yow. Léeg-léeg pulsion yi ak énergie yi mooy tax ngay pour nga régler ko doo xam, nga jaay sa bopp, wala nga naani sàngara, wala nga dóori pédo, ah, wala ndax dañ ko canaliser wul. Moom la ñuy jàngal ne ñu leeru yonent bee ko man. Sëy boobu tamit Faw julli si Yonent bi ñëw. Am déet, faw fatiha am ñu ubbi semer la bonne graine ci ndaw bi pour mu màgg comme li nga wax, jikko laago la, soo ko màggatee dootul deñ. Moo tax jeunesse mooy léppi dund, parce que foofu la ñuy tabaxee dund. Moo tax su la waxee 23 ans yi xalaat ci, su la waxee 40 ans yi xalaat ci, fettaxal sa xel, waaw, libéré ko. Ma gis si Cheikh Ahmed Tidiane Sy rek ci lu gàtt pour lii ñu doon wax, mu am lu mu jàngale loo xam ne ñun wax dëgg dañ ko war a bàyyi xel. Daf na l'expérience démontre, l'expérience démontre aisément que nous obéissons plutôt aux superstitions et à la tradition qu'à la doctrine pure dont nous avons hérité du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Mais l'héritage de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, et c'est l'ensemble de toutes les vérités qui ont fait les héros du ciel. C'est l'ensemble de toutes les vérités qui ont fait les héros du ciel. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku baax ku nekk moo la jur. Waaye yow, est-ce que diine bi ngay jaamu, diine bi nga nekk, yaa ngi ci tradition bi, yaa ngi ci toppandoo bi, mimétisme bi, wala yaa ngi ci l'essentiel? Te yooyu yëpp sànni nañu ko pour ku nekk mën a natt boppam. Waaw, kii doon wax sànq ne day xaru, seetlu lan la waxati woon sax? Ma place n'est pas dans ce monde.
Peut-être l'au-delà si jamais son existence.
Peut-être l'au-delà si jamais son existence est avérée. Yëgul ne weddi na Yàlla. Xam nga lu tax? Dafa nekk ci tradition diine, nekkul ci xaqiqa bi. Moo tax soo si demul nag, wallahi nga xëy xaru lu yomb lay doon. Yal nañu si Yàlla musal. Waaw, daayira bii am na ñoo xam ne xaru bu échoué moo leen fi indi. Ñu ngi fi di ma dégg. Ku dem Fès ren di nga xam ñan la, parce que ñoo ko waxal seen bopp. Wala du benn, du ñaar, du ñett. Am na ñoo xam ne jéemuñu ko, waaye xalaat nañ ko, Yàlla orienté leen fii. Waaye du fii de, ci yonent bi la. Ba ñu toog alhamdulilah di ko nettali, bu ko xeeb, bul ko xeeb, bés mën na la gane si. Kon yii ñu bañ ko xeeb fa tabarakallah, di ñaan Yàlla defal ñu sutura ba énergie positive yi ñu war a jox ñu mën ko jëriñu bi fadlillahi, di ko ñaan itam bi jaay si Cheikh Ahmed Tidiane. Waaw, kon nag Haj Amady, ñu jox la kàddu itam, ndax waxoon na ma sax bëgguma ko jël, waaye ndax Yàlla ak responsabilité. Ñu ñaan itam Yàlla nga ko muurloo. Waaw, si enjeu yi nekk seen kanam ak perspective yi ak défi yi, sénégalais yëpp ngeen ko bokkal. Te incha allah ku nekk ak sa niveau soo si jàppee mun na sotti, ndax réew mi su jegee ñëpp la jagal. Waaw, kon nag ku jiitu jiituwul, waaye dafay doon symbole ci wane yoon. Ku yëg ne li ëmb bi mu yanu nag sa ëmb, da nga ko jàppale ba du fakastalu. Kon nag ñu koy ñaanal président, di ko ñaanal premier ministre, di ko ñaanal kuy yëngu ci réew mi ak ñi yëngu te amuñu poste, te fa ñu nekk Sénégal lañ fa nekkal. Ku ci nekk état ngay liggéeyal, ñun ñii état la ñuy liggéeyal. Kon nag ku nekk bañ a xeeb sa bopp, dimbalante te Yàlla tax. Yàlla na Yàlla yombal ñu ko te yombal la ko incha allah. Kon nag kàddu gaangoog su ko joxee, est-ce que seen vidéo bi pare na 2 minutes bi? Xam naa dañ leen di dàkk après rek, ndax lii mos leen dal. Sax nañ ko jàllalee incha allah. Ñu ñaan di fàttaliwaat ñëpp le temps que ñu koy jàllale, suñ ko jàllalee ba pare, soo ñu ko mayee, dañuy def collecte chaque année fii, minute collecte boo xam ne ci journée yi la, ak ñi nga xam ne seen participation joxewuñ ko te jot amu fi, vendredi lañ koy indaale. Waaw, gars yi ñu ngi góorgóorlu bu baax nag, waaye nañ ko gën a yokk, ndax am na loo xam ne soo ko defal ku mel ne sëñ Babacar Sy, def ko ci réew Démb waa Italie, wallahi lazim, waa yeneen ville ñu ngi woote di jël seen billet. Ah, yow mi nekk fii nag te Yàlla def ko muy sa sacerdoce, waroo xeeb sa yitte. Sëñ Ba ko da doon wax, ku ñëpp xam da ngay ànd ak ñu ñu xam, waaye ku ñëpp di xool da ngay jaar fu leer. Te am na loo xam ne xotteeku balaa nga laqale, am na loo xam ne da nga koy anticiper. Yaakaar daf fort, te xadara bi am nañ yaakaar ci yéen, Yàlla bu mu tas ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon nag sëñ bi, bismillah, tafaddal.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp. Dëgg la sax, comme ni ko Seydi Ben Cheikh waxee, moom kilifa yi bu ñu waxee ba pare moom amul lenn luñ ci war a moom teg, ndax dafa fekk moom dañ ñoo jox cër bi rek. Kon ñu ngi ndokkeel encore une fois Seydi Ben Cheikh ci liggéey bu muy liggéey ci diaspora bi, orienté ko ci jeunesse bi. Moom keroog rek maa ngi koy wax, ma ne ko liggéey bi moom wax dëgg fa Yàlla état bi ngay liggéeyal, maa ngi koy tooñ naan ko yow it ab ministère nga fi am, macha Allah. Te xam nañ ni moom c'est le résultat moom d'une endurance ak patience, te yal na Yàlla dolli barke bu baax a baax. Di ndokkeel aussi professeur Madiama, dëgg moom xam naa ni jeunesse bi ñëpp koy suivre vraiment ci tasaare xam-xam. Tey mu abordé thème yu am solo, mbatit muy culture, mu dugalaale ci mboor muy histoire, waaye jël jeunesse def ko dénominateur commun. Moom macha Allah, moom di nuyuwaat ñëpp rek, di sàkkuwaat ci ñëpp seen ñaan. Encore une fois, ni moom lu ñu yónni la rek, du parce que dañoo ëpp jàng wala dañoo ëpp xam-xam, peut-être dañoo ëpp jot rek ñu yónni ñu. Moo tax ñu ngi leen di ziaraat bu baax, te di aussi may nuyu ñi nga xam ne ñoom laa àndal, vraiment ñi nga xam ne mooy comme ni ko Seydi Ben Cheikh waxee, donc ñoom Rassidou Balde mi nga xam ne moom damay liggéey ak moom surtout Paris fii, ay Mohamed Madiop Diop moom mi nga xam ne moom it moom daayira Tijaan bokk na sax ci xadara bi, moom incha moom daayira Ibra tamit la gën a féete, maa di rek Xaaj Moussa Diop ak Xaaj Mansour. Kon daal buñ ko tënkee daal di rafetlu waat jotaay bu baax. Te tamit département ministériel bi nga wax, jeunesse, culture ak sport bi madame la ministre Khady Diène Gaye jiite, mu rafetlu bu baax en tout cas jotaay bi ñu ci waxtaanee. Xam naa ni moom bu ko jotam mayee, xam naa suivre nañu. Kon xanaa daal di leen siyaaraat rek, te nag di ko di fàttali moom lu mu ñuy soññu toujours, ñun moom dañoo yónni, te nit buñ la yónnee da ngay fexe ba jege ki la yónni, te peuple Sénégal moo ñu yónni. Nag lu mel nii moom obligation la sax su ñun ñëw, buñ ci amee xalaat bu rafet ñu sotti, buñ ci amee lenn mu néew mu bari ñu teg ko. Ko defee mën a jàmm sant ak nii di tamit ñu wax ñu liggéey bi est-ce que mu ngi jaar yoon, jaaree yoon ñu gën a dolli, bu dee jubul tamit ñu mën a jubbanti incha Allah. Daal ñu ngi leen di ziarat bu baax, di remercier encore si tout le travail bi ngay def, di ziarat ñëpp. Merci beaucoup, jërëjëf.
Waaw, di bég itam, gis nga nii rek nite mesure, waaw, ak it wax farata, te xam nañ ne jot mayewu ko ci ñoom ñëpp, te suñuy wax Évreux, waa ji Évreux du fi ah, waaye xam moom ay oto lay lijjanti ak ñi fay àndal, xam naa ne du jafe. Waaye fii dafa am ku ko mos a ñëw wax ko présenté wu, yéen a ngi koy fàttaliku, ne waaw man kii dama bëgg a bokk sax, waaye maa ngi dëkk Cergy, yéen a ngi koy fàttaliku. Ma ne ko gis nga waa ji nekk ci digg bi nii, xool ko, xool ko, kii bokkul ci jeunesse bi de, mag la moom ak Abuja, kii 72 ans la am, 77 ans. Waaye soo xoolee, ma ne ko yow yaa ngi naan du ma mën, day wane ne amoo volonté, nit waxam da koy trahir. Ma ne ko pourtant ñi dëkk Cergy kese ñoo fees. Ma ne ko kii 10 ans mu ngi ñëw environ, te célibataire la.
Bourgi doon nitu dara. Wallahi ba léegi célibataire la. Gisoo mbaxane bi nu mu ko solee xanaa. Waaye ma ne ko jàmbatul pourtant, ndax borom volonté la. Ah, waaye yow dugg ko sax naan nangam, xamoo ne volonté la nit di rawee moromam. Te volonté boobu laa yëg ci Haj Amady bii, ndax fa tabarakallah ba Yàlla tegee lii ci kawam tamit mënoon nañu ko bañ a wax, te boobaa duñ ko xoolaat. Waaye am na luñ jot a sekk, lu mu néew néew, am na lu mu xam ci li ñuy liggéey. Te it Sénégal lañ koy defal, donte ce n'est pas officiel, ndax benn Sénégalais boo dimbali, président de la République nga dimbali, ndax moom la war. En réalité yow faluñu la, moom moo ci rendre compte aussi. Moo tax xëccoo réew lu garaaw la, waaw, lu garaaw la. Suñ la ko joxee, Yàlla la ko jox, ne nag maa ngi xool ba xam nan ngay def ak ñoom. Moo tax ñoom Omar ibn Abdul Aziz, ah, ñoom Omar ibn Khattab, ñooñu nañu dundee ba ñu doonee toogee ci xilaafa yonent bi, mooy xam dox ba romb nekk dégg benn mère bi onk, ñu xool gis ne amul lu mu lekk, nga dem ko li xam ne kii su lekkul dee yow la, ndax baytul mal géré woo ko géré bu baax. Dégg nga wax ci tey nag nga bëgg ko def pour des millions de Sénégalais, c'est pas facile. Donc foog mu am ñuy wàcc ci terrain bi, foog mu am ñu jàppale, foog mu am ñu jàppante, te lépp nag tirer dans le même sens, te bañ a détourner. Détourner moom dafa mujjee mer sax moom, waaw. Waaye itam Yàlla na li naan dañuy ñaan justice mu am al adl, mu am justesse. Justice, justesse rek moo ko jub, moo ko jig, mooy bañ a condamner ku deful dara, ndax kabal baaxul, waaye bàyyi ku def dara, ndax da ngay inciter nit ñi ñu def. Réew mu justice amul nag, lu neex waaye def, anarchie la. Donc faw rek jub la ñu wax, jubal, jubbanti. Jubbanti nag lu dëgër, soo ko bëggee jubbanti faw nga day damm de, am déet. Lu dëgër soo ko bëggee jubbanti, man maa bëgg nga jubbanti angle bi, dina métti de. Machine dina si am yoon, daaj dina si am yoon, yaa ngi dégg, pour rek mu jub. Moo tax mbir da nga ko jubbanti si asl bi. Moo tax réew day am mécanisme de contrôle boo xam ne day régulier, doo xaar ba waa ji wàcc nga koy contrôler. Waa ñun ñoo ngi si entreprise yi, li ñuy wax dañ ko jàng, audit jàng nañ ko, xam nañ comment ça se passe, yii mensuel la, yii trimestriel la, lii. Waaye doo xaar ba waa ji di waaj a tëj entreprise bi nga ne ko kaay ñu audité la, fekk placé na lu muy placé, takk si juróom-ñaari jabar, takk yóbbu paradis fiscaux, yóbbu ay affaire, nga bëgg ko topp après naan ko sàcc nga 10 milliards, 10 000 milliards, jox ma 1 milliard ma bàll li des. Te yooyu moo fi xew, mooy laaj day lekk lu mu la dul mën a fay, parce que dafa yàgg di lekk nga koy seetaan. Loolu nag rôle état la, teg un système efficace, efficient, boo xam ne nit ki ku ñu fal rek day am luy clignoter ci yow, su rouge dañ koy xam. Loolu nag c'est tout un système. Sénégal système maslaha la, te maslaha jëmalul kenn fenn. Moo tax défi bu rëy ngeen am sëñ bi, moom lañ am ñun ñëpp, surtout la jeunesse, parce que le combat a toujours été le combat des jeunes. Lan la ñuy bàyyee la postérité, lan la ñuy dundee ñun pour ëllëg, waaye itam comment faire ba changer la donne. Ku amul esprit de sacrifice doo ko mën. Moo tax ma ne journée yii soo leen amul esprit, man damay def transition, soo leen amul esprit de sacrifice doo leen ko mën. Ku mënul gérer lii du gérer réew. Kër soo mënul sacrifier sa doom lekk, yow nga sacrifier sa bopp, mais suñu la joxee chef de quartier nga xam. Donc loo gis dafa am fu muy tàmbali. Donc ñoom fa tabarakallah nattu moo dal seen kaw, parce que mënoon nañ tànn seen frère, mënoon nañ tànn seen, xam naa ne peut-être sax duñu major promotion fi ñu nekkoon, am na ñu gënoon jàng di sénégalais, waaye Yàlla mooy tànn nit nu mu tànnee président, ku mu tànn dem nangul ko ko, ñaanal ko Yàlla. Ndax li Cheikh El Hadj Abdoul Aziz doon wax, ku la yenul sa ëmb Bu ko ñaan mu daanu, bu ko ñaan mu fakkastalu, teel ko tànkam, ndax su daanoo yaay njëkk a daanu. Donc ñuy ñaan Yàlla fa tabarakallah, yii di yaakaar, yii di mbébét, yii di xeex ba réew mi am fu mu tegu, Yàlla na jur njëriñ. Fii xam naa fi gaay yoo xam ne dañoo xeex ba naaw, ñoo ngi nii, xool leen, xool ko mooy xool nii, ñii sëñ bi doon ñoon nelaw di def ay tweet, di def ay nangam, te ñoom duñu politique de, te mën nañ leen jàpp. Ana Daouda Mbaye, xam gis nga su ma waxee dañuy retaan. Daouda Mbaye moom si jaari la commencé di xeex. Moom mooy kii doon feeñ France 24 naan jaari yi dañ ko seet, moom moo doon porte parole bi. Ah, allons chercher jaari. Jaari ne ko man wu réeru moom damaa làkkatu rek ba ma mu mer. Waaye gis nga xeex boobu mu xeex lu ko raw la xeex réewam, dem na ba def fi 3 ans yoo xam sañul dem Sénégal. Xam nga loolu dafa garaaw. Tey mu ngi Canada, waaye dem na Sénégal après moo dem Canada. Yàlla na Yàlla déglu ñooñu. Defuñu ko ndax poste, defuñu ko réew mi moo tax ñu def ko. Te ils sont, je sais qu'ils sont nombreux. Ku nekk ak na ngay defee loolee ak yaakaar yooyu, Yàlla bu ko Yàlla tas ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu mooy liñ doon wax rek. Di remercier waat bu baax professeur, di remercier assistance bi yëpp fa tabarakallah, di remercier ñuy suivre nga xam ne ñoo ngi ci direct bi ak ñi nekk ci Zoom bi nga xam ne c'est plus de 150 ñu ngi ci Zoom bi. Chaque bokkul ak ñii parce que mooy ñi yéex a wàcc, ñi nekk Sénégal, ñi nekk Canada, ñi nekk Maroc, ñi nekk ci yenn villes yi nga xam ne du tout le temps la ñuy mën a ñëw, ñoo ñëpp ñu suivre, bokkul ak direct bi. Waaw, loolu ñu ñaan leen li ñu fiy jàng, yool bi ak yiw bi Yàlla bu mu leen ëpp ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon nag ñu ñaan mbokk yi suñu mënee jàllale vidéo bi 2 minutes 30 la xawma 3 minutes, ñu jàllale ko. Suñ koy jàllale wala non, nañ ko bàyyi ba mu jàll. Dégg ngeen wax ji, suñ ko jàllee ba mu jàll ñu def collecte bi. Ku nekk la nga war a joxe na nga ko pare 10 minutes, ndax kat journée yi ñëw na gars yi. Journée yi kat def nañ fii assemblée générale 17 heures ba fajar fii, am déet. Loolu defe naa état bi sax du ko def. Ñëpp toog, plus de 350 personnes fii ñu waxtaanee ko. Xam ngeen li siy budget, xam ngeen li siy liggéey, bu leen xaar kenn du leen ko defal. Gars yi ngi góorgóorlu nag, waaye faw ñu leen koy fàttali. D'accord, donc ku ko deful Yàlla Yàlla nga ko def, ku ko mënul Yàlla nga ko mën. Waaw, ku def tamit mënaat defaatal, ndax su paree yaa koy sagoo, yaa koy béggee. Waaw, te nit du day yéene ndam kilifam, te ñun nag Cheikh El Hadj Malick la ñu am. Waaw, te moo tax ñuy yëngu ci dëggam lañ ne. Dëggam nag dëggu Yàlla la. Waaw, dëggam dëggu Yàlla la. Ñu ñaan Yàlla la taxaw mu doon sonn pour message boobu jàll, ñu créer cadre bi tax message boobu dina jàll. Loolu rek la. Fexe bu ko ci jotul noonu jot ci, loolu rek la. Loolu la murid bi defal ta sëriñam, loolu la xaadir bi defal sëriñam, loolu la jullit bi defal yonent bi. Te loolu lañ leen amal bali anni wala ayatan, condition la ci sa ngëm. Kon nag ñu xam ne ci cadre transmission la, cadre création de cadre de réflexion la, mais aussi de formation et d'information juste. Waaw, suñ demee ba état yi di si commencé bàyyi xel des deux états qu'est la France et le Sénégal, nga xam ne mu ngi dépassé cadre rek toog daje. Mais am ku teg ne dafa dépassé cadre daayira, xamoo luy daayira. Daayira moo mën lii. Sëñ Babacar Sy moo ko sos, samp ko, parce que creuser le levier de développement la. Donc ce sont des leviers de développement intégral et intégrés à la politique, mais sans la démagogie. Du lu la neex wax, du lu mu la neex waxee, du lu la neex defee. Mais soo toppee seen canevas daayira yi, su ko état xamoon, su ko état xamoon, dina xam ne am na ay leviers yu efficace fu nekk Sénégal. Fekkee teg nañ ko fi ñu ko war a teg, te ay leviers de proximité la, ndax ñoom ñu si nekk si état bi bokk ñu si ëpp bokk nañ daayira.
Ñu si ëpp daayira leen formé. Ah, nañ ko xool. Sëñ Babacar Sy ba mu koy créé, cadre yi rek la formé woon. Histoire bind na ko, topp nañ ko. 5 ans mu tëj ak ñoom chaque dimanche Tivaouane. C'est pas destiné ak ki nga xam ne yëgul responsabilité, c'est destiné aux responsables. Daayira ñun ñoo ko bàyyi mu déterlu rek, di ko naanee café, di ko lekkee ay biscuit, di ko xëccoo place, ah, di ko wëree jigéen. Ñun ñoo ko bàyyee noonu. Mais suñ ko tegee fi mu war a tegu, ku si nekk ren ba déwén, ku la déglu laaj la ban université nga génne. Ku si nekk ren ba déwén doo ñëwee sa morom. Ku si nekk ren ba déwén di nga créer les cadres d'une évolution et d'un épanouissement pérenne si sa dund ak ñi la wër. Te sëñ Babacar, ku ko xam-xam ne il est très sérieux, du créer cadre pëccoxo, il est très organisé, waaye itam il est sincère dans sa démarche. Moo tax tey daayira tarixa bu nekk jël na ko, ndax lu baax la. Ba mu koy créer dañ ne ko lii Maodo bàyyiwu ko fi, parce que les gens ont peur de la nouveauté, ñi gàtt xel ñi. Mais leen Maodo bàyyiwu ko fi, waaye kim fi bàyyi moo leen ko bàyyil. Gis nga tontu bi. Tey nag suñ demee ba fii, nañ xam ne c'est ça ay responsabilités yoo xam ne tegu na si képp kenn si ñun. Suñ ko tegee ci yoon, mun nañ jëriñ ba jëriñ ñu ñu foogul. Fa tabarakallah, yàlla na Yàlla kattan nañu si loolu ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dañuy faral di wax lu jot yomb. Bés may wax benn kilifa bu baax, sëñ Issa Touré, mu ne waa man loolu d'accord ma si. Waaw, mu ne ma lu yomb, lu jot yomb d'accord ma si, lu yomb jot la d'accord. Ñu waxtaan si, nga xool ndekete en réalité c'est vrai. Te gis nga soo tàmmee di wax lu jubul, day tegtal na sa xalaat jubul, te sa xalaat su jubulee doo wax lu jub, te ku waxul lu jub du jëf lu jub. En réalité lu jot yomb, soo ko xoolee da ngay gis ne c'est faux, ndax Cerno soxna jot na ci moom. Babacar Wade soxna jot na ci moom. Omar Atijani soxna jot na ci moom. Weesu na de ah. Waaye yombul. Ñun fii ban heure la ñuy añ? Ah, midi. Fii moom midi keng bol keng fii day doon dëkk am déet. Mais midi dina jot nit du am lu mu añee. C'est pas que amu ko ko jotul, mais su yombee rek da fekk mu jot. Su yombee rek dafa fekk mu jot. Lu sew la. Moo tax l'épistémologie dañ ko war a jàngale à bas âge pour ñu comprendre le sens des mots, dafa am solo. Tey ñu ngi naan sëriñ sëriñ kii ni xar géej gi sëriñ lañ ko tuddee. Kan la moo doon woy wasali yan fan yee? Ku baax la, mu ngi woy wasali waaye yàq nag, waaye ku baax la. Bàyyi nag xar géej gi léegi day woy. Ah, maa mën bi nekk si koñ bi naan kaay ma fasal la, su la jiit màttee, sëriñ lañ koy woowee. Ki lay jàngal si daara ji di la duma si bay bi naan la nangam, sëriñ lañ koy woowee. Ki petaaw sëriñ lañ koy woowee. Ki naan Balla Gaye daan te Balla Gaye gëj na daan, sëriñ lañ koy woowee. Waaw, nitu Yàlla bi sëriñ lañ koy woowee. Xam nga seetlu affaire bi amalgame lay indi, ndax problème épistémologie li lañu am, xàmmewuñ lan mooy lan. Moo tax léegi suñuy bëgg a saaga sëriñ yi, dañ naan sëriñ si. Xoolal yow mi nga xam ne yow sëriñ, yow loolu si dégg mooy nitu Yàlla, nitu Yàlla bi ngay dégg. Ne si nitu Yàlla kii su fekkee ne maa mën bi lu dégg, maa mën bi lay dégg, fekk ne non, kii waa ji sëriñ bi muy wax mooy kii si xar géej gi, mais su ko saaga saaga ñëpp ndax dañooy di jaxase. Xaw ma ndax dégg ngeen wax ci yooyu. Moo tax lii lu tax mu yomb dafa fekk mu jot, waaye xam nañ ne jotoon na yàgg na. Am déet, jotoon na yàgg na. Gars yi lu nekk ñu wax ñu ko, seen jàkka ji, seen jumaa ji, ah, seen takk dute bi, seen nangam. Sénégal nag dafa neex, noonu la ñuy tojante, mais nekkati motivation lay jur si taalibe Tijaan yi. Il faut voir le bon côté des choses.
Motivation boobu moo tax ñu xëy ci am izn muy xalifa bi tudd ko rek, mu mel ni ñëpp yëg ne non léegi la. Benn guddi plus d'un milliard, xaw ma ñaata milliard, loolu yombul. Ñun ñii rek fii daayira bu ndaw bi rek 25 000 euros jóge na fi dem si jumaa ji, ñu koy sant Yàlla, 25 000 euros, mais daf fekk mu jot moo tax. Waaye am na comme soo ko laajoon léegi 5 euros du ko am, mais fekkee borom digg la wax di nga yëngu. Moo tax lii dañ ko koy ñaanal moom, dañ ko koy sante, waaye dañ koy sante képp kuy taalibe, ndax ku nekk rek ak ñi dul taalibe, kuy jullit ak ñu dul jullit, kuy nit bëgg lu baax def nga si dërëm. Man wóor na ma ne am na ñu joxe te duñ jullit. Sénégal loolu mooy suñu richesse. So bon vivre la, jàppalante te Yàlla tax, te lu nit am nga yéene ko. Waaw, yal na Yàlla dolli sutura. Di ñaanal waa digital ñiy déplacé wu uniquement dem def liggéey bii nga xam ne yombul, et montrer la splendeur de la mosquée pousse les gens à copier, mais pousse les gens à respecter ñi ko taxawal. Yal na Yàlla dolli sutura ci barke yonent bi. Kon nag ñi war a joxe nañ joxe, ñu ñaan incha allah ba beneen. Di ñaan Yàlla muy gën a rafet, di gën a jag, di gën a jub. Maam Ousmane bu maam Habib mu ngi leen di jottali ziaram. Soxna Ummu Kalsum si bu maam Habib itam tey la ñibbi Sénégal, ba muy eggee rek mu ngi woot di ñaan, mu ngi bàyyi message boog di ñaan, di leen ziyaara, ñu jottali leen ko, da doon farata. Sëñ Moulay pare. Waaw, ci leen tuddee nag, tudd nañ kër Cheikh El Hadj Malick yëpp ba si sëñ Maodo sànq, doomam bi sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy, dégg naa ko balaa may ñëw, góor gi di ñaan di jottali ci loolu tuutiwul. Waaw, ñu nit ñu ñaanal leen Yàlla, Yàlla gën leen fi ba. Waaw, ci loolu nag fekkee ñi ngeen di ñaanal pare na, ngeen jox ma message bi. Lu ko mooy waaw, dañ ne awo Evelyne Diop dafa am, moo wax ne dafa am suñu benn papa bu tudd Daouda Diène, colonel à la retraite, bu réer depuis 3 mois. Famille am di sàkku ñaan incha allah si daayira bi ngir Yàlla feeñal ko. Waaw, moom Haj Daouda Diène, yal na Yàlla feeñal ko ba mu dellu si ay mbokkam ak sako. Haj Abdou Aziz Niang nee na mu ngi sàkku si xadara bi ñaan pour son oncle bi nga xam ne génn na àdduna démb si guddi, mu ngi tudd Haj Daouda Ndoy, di ñaan Yàlla, Yàlla jéggal ko te branché aljana si bàmmeelam. Soxna Amina Si nee na itam day sàkku ci daayira bi ñaan, mu ne je voudrais sàkku, je voudrais sàkku, moom kenn xamul lan la si daayira bi ñaan si sama bés, tey la bésu anniversaire am, loolu la de. Ah, kan? Soxna Amina Si. Ah waaw, joyeux anniversaire soxna si, Yàlla nga ko Yàlla yàgg féete. Ah si ba ah ak Farouk tamit. Waaw, Farouk, Farouk sigil, xam nga ne sigil, ñaata at nga am Farouk? Xam nga ne célibataire ba heure bii, xam nga ne jot na. Ah, Yàlla na yomb. Ah Farouk moom doon ñaan ñaan gu neex gi si kii bi. Ah yooyee ci sàkku ak ci yaakaar benn ñaan mën na ko. Cheikh El Hadj Malick moo ñu ko jox. Atxu bi bismillahi wal masani wa ayatul kursi zil maani wa suratul ixlaas zi tamjidi wa faaza man maata maxa tawxidi. Waaw, Yàlla nañu Yàlla may loolu. Waaw, deew ak ngëm. Mu ne nag wa man daa bisi, mu conditionné ko ne alal yaqini yu jab bi ma raama min al matin. Kon nag mu jibu, Yàlla na Yàlla nangu ci lu feeñ, mu jibu, Yàlla na Yàlla nangu muy aajo yi nëbbu te jotuñu ci. Mu jibu, Yàlla na Yàlla nangu ci nga yi nga xam ne moom rek ko xam, ci faj aajo, ci jéggal néew, ci wéral jàmm. Iman, islam, ihsan bu sax, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Lu ñu am Yàlla nañu am Yàlla, lu ñu ñàkkit Yàlla nañu am Yàlla. Yàlla nañu Yàlla def dëgg dëgg jullit, def ñu dëgg dëgg taalibe Cheikh Ahmed Tidiane Chérif il Fatimi al Hasani radiallahu taala anhu. Dundal si tarixa bi, rey ñu si, dekkal ñu si, seel ñu si. Yàlla bu ñu yàqu, Yàlla bu ñu yàqule, Yàlla bu ñu yàqu, Yàlla bu ñu yàqule, Yàlla bu ñu yàqal kenn, waaye Yàlla bu ñu kenn yàqal itam. Jaamu Yàlla bi gën a jafe, Bi gën a sell, bi gën a kawe, Yàlla nañu ko Yàlla yombalal te nangul ñu ko. Mooy Yàlla bi gën a yomb, bi gën a jege, Yàlla na ko Yàlla xaramal si ñun te sorul ñu ko. Jullit bi njëkk a génn àdduna boobu, bi mujjee génn àdduna, Yàlla na Yàlla jéggal ko.